Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Birum borom ñaari tur yi lañ koy dooree, ñeel nag juróom benn nit yu nga xamante ni ñoom lañ daal di mujjee jàpp ci dossier bii nii di dossier Pape Cheikh Diallo ak ay ñoñam. Ñeent ñoom nag démb daan nañuy jàkkaarloo ak nga xamante ni moom moo di juge d'instruction bu premier cabinet bu tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye. Gannaaw janook attekat boobu nag, ñoom ñeent ñoo ñëpp daal daan nañ leen placé sous mandat dépôt, di leen toppee rek mbirum association de malfaiteurs ak acte contre nature. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Bokk na ci ñoom nag taskatu xabaar bii di Souleymane Fatou Ndaw itam nag nekk sax ak télévision bii di Malikia TV, ak tamit nag ka nga xamante ni moom moo di styliste bii di wéy turu El Hadj Amadou Soumaré, ak nag ka nga xamante ni nag moom moo daal mbokk yi benn tailleur bu wéy turu Adama Dieng, ak nag keneen ko nga xamante ni daal nag mbokk yi mi ngi wéy turu Lamine Sylla itam sax di ab gendarme auxiliaire. Ñoom ñeent ñëpp nag démb ci altine gi nag daal nañuy fanaan nag seen guddi gu njëkk ca kaso, fekki fa nag seeni ay ñoñ yu nga xamante ni nag ñoom ñoo bokk benn dossier daal, moo di dossier wu mbirum borom ñaari tur yi. Jamono bi nag mbokk yi ñuy wax ak yéen daal, daanaka rek 80 doomu aadama nag ñu leen toppee ci la nga xamante ni nag moom moo jëm ci dossier bii ñu tuddee dossier Pape Cheikh Diallo ak ay ñooñam. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñuy àddu wax nag itam nag ci li nga xamante ni nag jamono bii ñu ngi koy séntu foofee ne ca pencum ndaw réew ma nag, ñeel daal nag mbokk yi ab itam nag loi bu nga xamante ne nag dafa ñu daal nag modifier loi numéro 2021 35 du 23 juillet 2021. Waaye itam nag nga xam déjà dafa jëm ci nag mbirum daal code électoral bi nga xamante ne nag daal neen saa daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di député yi Pastef yi nag ñoom ñoo ko nag daal di sàkku. Donte sax nag wax ji bëri na, coow li bëri na, kenn ci ñi nga xamante ne nag mbokk yi sax ñoom ñoo amal nag lii di proposition lu jëm ci nag loi boobee ne. Donte sax nag mbokk yi daal itam nag jamono bii daal coow li bëri na lool ci la nga xamante ne nag mooy daal proposition loi boobee daal nag moom Ismaïla woon jàpp ni daal ñoom dañuy défendre rek la nga xamante ni moom moo di ab cause bu noble, moo ne maanaam daal fexe nag ba 2029 itam daal Sénégalais yi nag mën a saa dem nag choisir librement ka nga xamante ni nag moom lañ bëgg a fal ci itam nag réew mi ngir nag mu daal di koy jiite. Kàddu yooyee ne la Ismaïla woon daal di xam ne nag jàpp ni daal nag mbir mi duñ ci buuse yotaay nag daal nag loolu lépp nag ci intérêt Sénégal daal di jëm. Waaye nag mbokk yi itam daal nag démb daal ci wegg nag ñu gis daal nag ab sortie bi nga xamante ni ñoom waa coalition Diomaye Président itam nag daal nañ koy amal. Maître Abdoulaye Tine itam nag jàpp daal nag tey ji nag proposition de loi boobee nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di député yu waree ci wàllum Pastef yi nga xamante ni sax nag ñoom ñoo amal proposition boobu daal nag dañ ko war teg suuf, ndax neen daal nag mbir mi daal jamono bii amul dara lu nga xamante ni nag dafa itam nag urgent war daal nag mbokk yi ñuy jël ay matukaay ci li nga xamante ni nag moom moo jëm ci projet de loi boobee ne. Waaye daal nag mbokk yi daal tey ji daal bu jotee nag ñoom député yi daan daje nag ngir ñu xam ana fan la wane di mujj ak gërëm ci la nga xamante ni daal moo jëm ci nag mbokk yi mbirum proposition de loi boobee ne. Waaye ci wet ga nag moom député bii di Cheikh Bara Ndiaye itam nag jàpp ni daal nag bëri na sax ay ndëgg sërëx yu nga xamante ni nag jamono bi ni dañ koy ruma nag lépp daal nag moo daal nag fexe daal ba tere Ousmane Sonko nag bañ a bokk ci élection yi nga xamante ni moo lañ daal jëm nag. Waaye Cheikh Bara Ndiaye daal jàpp ni daal nag Pastef nag jamono bi lépp luy matukaay nag ñoom député yi faree ci parti Pastef bi nag daal nañ koy jël sax nag taxaw temm nag daal ngir xool intérêt bi nga xamante ne daal nag daal gépp ñoo ko bokk, fexe daal nag ba mbokk yi sax képp koo xam ne nag tey jii war nga mën a bokk nag ci élection yi nag nga mën cee bokk nag librement nag te du am nag bokk yi benn xaaj ji ak seen mbokk yi. Ñu àddu itam rek ci beneen mbir wax nag ci la nga xamante ni moo jëm ci mbirum soxna si ñuy woowee Ndeye Fatou Diatta alias Ndeya Boti. Moom itam nag démb sax ci altine ji nag daal nañ koy defeere ca kanamu tribunal bu Ndakaaru, jàkkaarloo itam nag ak nga xamante ni nag mbokk yi ak procureur nag di ko toppee rek la nga xamante ni moo di mbokk yi mbirum abus de confiance ak mbirum escroquerie. Démb nag daal dinay janoo nag ak ña nga xamante ni mbokk yi ñoo yor dossier bi nag, waaye saa amal nag li ñuy woowee retour de parquet doon sax nag neen daal nag moom fanaan na foofee ne ca commissariat d'arrondissement bu Rebeuss nag itam saa mbokk yi fas yéene waat itam nag tey gi talaata di nag jàkkaarloo ak nga xamante ni moom moo di attekat yi nga xamante ni nag ñoo yor dossier bi foofee ne ca palais de justice bu Lat Dior. Di xaarandi rek mbokk yi nag ana fan la mbir mi di mujjee nag. Ci fàttali daal nag moom mi nga xamante ni moo di Ndeya Boti daal mbokk yi bokk na ci liñ koy toppee rek moo daan nag mbokk yi nag ab xaalis bi toll daal 42 750 000 francs CFA nag mbokk yi sax lépp daal nekkoon ay natt yu nga xamante ni nag seeni ay borom dañoo daal porte nag, ndax sax daal mbokk yi jamono bii soxla lool seen xaalis nag. Waaye dem sax daal mbokk yi nag ñoo ñi xamal sax daal am na ay itam nag cagnotte yu nga xamante ni nag lancé woon nañ ko ci itam nag biir réseaux sociaux yi sax bu mu andi nag ay coow lu bëree bëri mbokk yi. Waaye daal ñu ngi xaarandi rek dossier bi ana fan la daal di mujj ci loxoy yoon. Ci beneen mbir itam rek la ñuy àddu mbokk yi nag wax la nga xamante ni moo jëm ci coowal internat boobee ne nekk ca grande mosquée omarienne, ñeel daal nag mbokk yi ñeenti nit yu nga xamante ni daal dañu daal di jàpp rek yóbbu leen sax foofee ne ca kanamu procureur.
Bu Ndakaaru Njaay, mu di ki ñuy woowee Abdou Diallo, Khalifa Seydou Ly ak ka nga xamante ni nag moo di Amadou Fall ak Mountaga Ba. Ñoom daal nag mbokk yi, bu ngi sukkandiku nag ci la nga xamante ni nag moo di xibaar daal, bokk na ci la nga xamante ni nag ñu ngi leen koy toppee ren, moo di daal mbirum borom ñaari tur yi. Waaye tamit nag mbokk yi, saa daal sàkku daal ab xale boo xamante ni nag daal amul lu dul 9 at, loolu la xibaar yi daal di xamle. Ñoom itam sax nag gannaaw daal biñ jàkkaarloowee ak ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République daal mbokk yi, dañoo amalaat lu ñuy woowee retour de parquet, maanaam daal nag mbokk yi ñu dénkaane leen foofee ne ci commissariat. Waaye daal bu ñu moytuwul nag mbokk yi sax daal ñoom itam nag tey gi daal dinañ jàkkaarloowaat ak ka nga xamante ni moom moo di procureur nag ngir sax ñu xam mbokk yi ana fan la dossier bi daal di mujj. Mbokk yi, ay fan de des ci li nga xamante ni moo di tabaski nag, waaye daal nag mbokk yi jamono bi daal nag caacum jóge daal mu ngi mel ni tulleeg maale fii ci diwaanu Thiès kaay ak li ko wër, ndax daal nag mbokk yi gannaaw sax ab liggéey bu am solo bu xamante ni nag élément gendarmerie bu brigade de proximité nag bu Fandé nag daal nañ ko amal daal nag mbokk yi ñu leen dimbali woon sax ñu daal escadron de surveillance et d'intervention bu Thiès nag mbokk yi daal ñu daal teg loxo daal mbokk yi ñeenti samba boy yoo xamante ni nag ñoom sax seenu ab réseau la ñu amoon nag ngir sàcc alalu jàmbur, lu ñu mel daal ay xar ak li ñu mel. Dëkkati yooyu nag boobu sax ñoom itam nag ñoo ngi lëkkaloo woon nag ak ay nit yu nga xamante ni yenn saa yi ñoom la ñuy jaayaat nag la nga xamante ni moom moo di jur yooyee ne. Jàpp nañ ci nag mbokk yi daal ñeenti doomu aadama yoo xamante ni nag ñu ngi foofee nekk itam nag village bu ñu woowee Saara Badiane, ñeel daan nag ka nga xamante ni mooy sàcc bu mag bi ak chauffeuram ak ka nga xamante sax nag mbokk yi moo di receleur bi, maanaam daal nag ka nga xamante ni nag mbokk yi moo di daal kii doon itam nag jëndaat alal boobee lañu daal di itam nag sàcc mu di nag juru jàmbur yi. Noonu sax nag mbokk yi nag la leen daal di jàppee ñoom ñëpp daal mbokk yi, placé leen en garde à vue ba sax yóbbu nañu nag ca kanamu ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Ñu tëjee ko rek mbokk yi ak nag mbiru doy waar wa nga xamante ni nag ci diwaanu Mboro la xewee, ñeel daal benn waay joo xamante ni nag sax moom dañ koo bett ci itam nag gaanuwaayu jàkka ji nga xamante ni nag moo nekk foofee dañ ci diwaanu Mboro nag, mu bëgg itam sekk mbokk yi ak benn soxna su nga xamante ni nag ñoo daal nag moom gannaaw sax ak waxtaan bu nga xamante ni waxtaan ak moom ci biir daal nag mbokk yi xamul fan la ko yóbbee dugal ko ci itam nag toilette jàkk jooju ba ñu leen fa daal di bettee mbokk yi. Jamono bi nag ibbi nañu ab l'enquête sax ngir xam dëgg-dëgg mbokk yi kookee sax moom mooy kan nag ak itam sax la moo tax mbokk yi mu dugal fa xale bu jigéen boobee ne ci biir jàkka ji. Mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañ ciy ñëw, waaye nag waxaat leen det li ñu leen doon wax fan yëpp, mu di soxna si nga xamante ni dafa tawat lool, ay njabootam seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñun nag boobu ba léegi ñu ngi ci mbir mi, waaye itam nag ku ne xam na ni yéen a ngi ciy dugal seen loxo bu baax a baax, xam nag ni dëkk bi mel. Moo tax nag ñu ne est-ce que kon duñu xool daal benn décision fii ak semaine bii di jeex, ñu xool daal nu ñuy defee daal mbokk yi pour jébbal leen ko ñoom liñ jot a am. Ndax daal daanaka mbokk yi léegi ñu ak 400 000 francs CFA. Objectif bi nag moo nekkoon 600 000 nag, waaye àggaguñ ko. Léegi nag dañuy sàkku rek képp rek ko am te ne daal Yàlla mun la na la lu waay am da nga def ci, muy 100, muy 200 ak lu waay am de mbokk yi, ngir daal ñu mën a matal 600 000 balaa semaine bi di jeex. Comme que rek jamono bii dañoo seet nag mbokk yi itam nag liy joxe ci ay nit sax maanaam bëreetul noonu nag, ñu xam ni kon jamono moo toll noonu det ñu itam nag comprendre. Waaye daal ko Yàlla mën loo rek te nga am sa wërsëg boo ci mën a def nga jaamu ci Yàlla def rek nag te Yàlla tax, mën nga ko dugal ci 75 525 52 16. 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi. 77 618 62 08 mbokk yi mooy numéro Orange Money bi daal mbokk yi. Ñu itam rek bàyyi ci xel bu baax a baax. Xam naa sax incha allahu taala fi ñuy daanelee mbir mi dinañ ko tegaat bu baax a baax. Waaye daal mbokk yi dañuy sàkku rek képp kenn ci yéen na ko def rek jaamu Yàlla, xam ni kat ñun ñëpp mbir mi dafay itam nag jàll. Ñoom itam ñu bëgg rek ñu jàppale leen ci rek, moo tax yenn saa yi ñu ko yàllale fii. Waaye nag itam nag du bëgg Yàlla rek, waaye yenn saa yi nag mbir mi daam fu mu toll, ñun ñëpp ñoo ci jàll nag ndax mu daal di jekk mbokk yi. Kon daal bu kenn xeeb dara lu ci waaye def rek mbokk yi, naka jàpp ni defaloo ko Thiès Info, waaye Yàlla rek nga ko defal nag ngir doomu aadama bi tëdd feebar, ay njabootam jaaxle, mën a jóg mbokk yi dox ay soxlaam. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey. Tey nag mbokk yi ñi wax ci natt yi nga xamante ni dafay xew ci réew mi, te yu bari ci natt yooyu nag yenn saay mbokk yi daal di am ay mbuxum, maanaam daal di am ay luubal yoo xamante ni daf ci am. Bokk na ci soxna si nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu NAC, di ab commerçante tollu ci 31 at. Moom nag ñu gën koo xam ci turu Binta N ci TikTok bi, maanaam moom daal ci TikTok bi daal lañ ko gën a xamee. Waaye daal jamono bi may wax ak yéen mbokk yi, tribunal daal dina koy daan 6 weer yoo xamante ni 3 weer da koy tëdd.
Waaye tamit nag fas yéene remboursé ñeent ci ay millions yoo xamante ni daf ko luubal mbokk yi. Moom daal soxna si, bu ñu ñëwaatee un peu ci nag yaatal ci faram-fàcce la nga xamante ni nag moo xew depuis atum 2017 ba léegi, mi ngi ci ay natt. Ndax moom ay nattam ni mu koy doxalee moo di ay nattu or, ay nattu frigo, natt télévision, natt téléphone. Yenn saay sax dem ba natt boo xamante ni natt téléphone la, iPhone 14 wala iPhone 17 Pro. Yooyu yëpp daf ko doon taxawal, tax daal ay jigéen yoo xamante ni ñoom itam dañ doon daan seen doole, lu ñu ñàkk seen dërëm, seen ñaar dërëm. Yenn saay sax nga gis ci ñoo xamante ni dañuy dem jaayi jën ba ngoon jox ko la nga xamante ni moo di seen xaalis. Am na ci sax ñoo xamante ni yenn saay dañ doon verser 10 000 francs par jour. Kon moom soxna si, soo ma déggee, kon moom ab commerçante la, waaye la plupart ci ñi mu doon am nanteel moo di ay commerçante yoo xamante ni dañuy ànd ak moom di liggéeyandoo ak moom, waaye tamit nag bu ñu paree verser ko xaalis bi. Mbokk yi nag, jamonoy dox, jamonoy dox ba am nag yoo xamante ni yenn saa yi dañ ko ciy nemmeeku. Xam nga natt nag moom boo ci bokkee, bu dee meloon ni Aïssata Thiam sama doom bàjjen, moom di nga fexe ba itam tey jii nii kat di nga verser la nga xamante ni moom moo di seen ay borom seen xaalis. Bu dee natt par exemple da nga ni kat 10 mois yi ku teggi di nga am 1 million 500, da nga ko war a joxe. Bu dee nag natt téléphone la nag, chaque mois ku teggee da nga war a am téléphone, da nga war a joxe seen ay borom. Waaye nag ñoom li leen jaaxal moo di natt boo xamante ni da ngay natt te doo teggi, maanaam daal yow da ngay natt rek waaye doo teggi. Loolu nag commencé soof ña nga xamante ni nag ñoo ci bokk, ndax nag nit doo liggéey sa xaalis ba tollu fii, saa yoo liggéeyee par jour 40 000 francs, nga jël 10 000 francs wala 20 000 francs nag nga natt ko pour denc ëllëg ci biir natt yooyu mën laa jural dara. Ka nga koy jox nekk ca la nga xamante ni nag moom moo ko daal di neex. Ndax moom sax boo waxee mu ne non, yow sa loxo génnagul, wala yow ci natt sangam laal dugal, te yow natt yooyu sax doo xam ñan nga ko bokkal. Mbokk yi, loolu dem ba commencé soof nag ña nga xamante ni ñoo di ñam ko bokkaloon nag, ñooñu porté ko plainte. Te laataa boobu sax da ngay ñëw di ko fayeeku sab natt, mu ne la xam nga la nag man doo man danga may dimbali, natt bi sa loxo ñëwagul, boo waree teggi rek naal teggil, waaye nag dooma rey ak wax nga naan ma kat dangaa war a teggi par la force. Moom fa la lay teg. Boo waxee mu ne la man ragaluma police, ragaluma gendarmerie, ndax man kat sama papa ab américain la, te tey jii kat kon man doomu Amérique laa, man ku ma laal di nga xam ni laa nga laalaake. Xam nga rek def genre communication yi ba bu ko defee nag yow mi nga xamante ni tey jii kat yaa sekk ak moom xaalis, da nga ne kon kii su ma ko jàppee du mujj fenn. Il a fallu que nag mbokk yi nag loolu di avancé, loolu di avancé, loolu di avancé nag mbokk yi, ba am nag ay xeetu plainte yoo xamante ni dafa daal di itam nag maanaam bëri. Bokk na ci benn soxna boo xamante ni ñu ngi koy woowee ki turu NHC, moom 948 000 francs CFA la réclamé. Waaw, 948 000 francs CFA la réclamé, maanaam million bu manqué 10,400. Loolu moo manqué million. Am ci tamit keneen koy woo ki turu FN, moom itam di ab maanaam femme d'affaires, moom itam 593 000 francs CFA, maanaam 100 000 yu teg 90 ak juróom benn téeméer, moom itam loolu la ko femme bi yoreel ci nat. Ak tamit ñaar ñoo xamante ni kenn ci ñoom mi ngi fi turu MS Ñing ak Saint Dianfaka, ñoom ñaar ñëpp mbokk yi, képp kenn ñoom yaa ngi xaar 455 000 francs CFA ak 300 000 francs CFA mbokk yi. Waaye tamit keneen koo xamante ni encore ñu ngi koy woowee ci turu P Jiggo, kooku itam nag mbokk yi mi ngi xaar 150 000 francs CFA, kooku sax daanaka moo ci gën a tuutile. Kon donc mbokk yi, ñoom ñëpp ay nit lañu yoo xamante ni kat dañoo amoon ay loxo ci natt bii nga xamante ni Binta N mi nga xamante ni ab tiktokeuse la, waaye tamit turam dëgg di NAC. Moom daal ñooñu ñëpp lekk na seen xaalis toog ci, kenn sañu koo ne fay ma. Boo ko ne fay ma kat mu andi la seytaane, wala ne la kat man sama papa ab américain la, kenn mënu ci man tous, lu ma neex laay def mbokk yi. Loolu nag moo tax mbokk yi, gannaaw nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk lii di nag natt yooyu nag mbokk yi, dem daal di nag boole ka nga xamante ni nag moo di Binta N, ndax ñoom fa ñu yóbbu mbir mi moo di dem daal ba brigade gendarmerie bu Kër Massar.
Dem déposer fa seenu plainte. Plainte boobu nag, mbokk yi, nga xamante ni nag dañ ko fa déposer, finalement daal moo dem ba ñu ibbi ab l'enquête ci dossier bi. Ñoom ñëpp ñi ci am preuve ci transfert yi nga transféré femme bi, ci anam bi nga ko joxee, ña seede, ñoom ñëpp, mbokk yi, daal dem nañu ba itam nag andi ko ngir daal wone ni kat ñoom jox nañu femme bi xaalis. Biñ ko jàppee moom femme bi, ibbi ab l'enquête ci moom. Moom nag li mu njëkk a xam ne rek moo di daal xaalis bi daanaka rek boo xoolee jëkkëram moo ko yóbbu, maanaam ex jëkkëram moo daw ak xaalis bi dem Gambie. Ndax loolu la xibaar yi bind. Xibaar yi nee nañu: pour sa défense, la commerçante a servi une version rocambolesque accusant son ex-époux d'avoir fait main basse sur les lots collectés avant de s'enfuir vers la Gambie. Maanaam moom ca diwaanu Gambie daal la boroom këram daw yóbbaale nag la nga xamante ni moom moo di xaalis bi. Waaw, ci diwaanu Gambie la daw yóbbaale la nga xamante ni nag moo di xaalis bi. Moom itam nag dem ba xam ne daal nag moom daanaka 7 ans mi ngi yor natt, waaye mosu cee am la nga xamante ni moom moo di problème. Avocat am sax donte nag taxaw na layal kiliyaanam, expliqué daal ni nag moom 95% ci nit yi nga xamante ni nag ñoo bokk ci natt boobu, ñoom ñëpp fayoon nañu, maanaam ñoom ñëpp fay na leen la nga xamante ni moo di seen xaalis. Xëy na nag am na ci quelques nit yoo xamante ni daal ñoo des, waaye nag li leen jaaxal moo di moom soxna si nag yenn saay am na sax koo xamante ni ab plaignante la, ndax xibaar yi nee na une plaignante a témoigné avoir été menacée après avoir tenté de récupérer ses fonds suite à une suspension subite de la tontine pour une prétendue maladie. Maanaam benn soxna boo xamante ni moom daa bokkoon ci natt bi, ñëw nekkat man mënatuma bokk, waaye damaa soxla sama xaalis ndax damaa am jàngoro, damaa feebar. Femme bi ne ko bàyyi woo tey, bàyyi woo suba, te nag boo continué wul natt bi tous doo ko laal. Moom daal daa mel ni daal koo xamante ni xam naa ni daal am na fu mu téye ña nga xamante ni ñoom la bokkaloon natt, ndax tout le temps boo xoolee moom boo ñëwee dafay ànd ak yow ci wow bët, ci am fit boo xamante ni tey ji kat doo ko sax ñeme tontu. Waaw, doo ko sax ñeme tontu. Loolu nag mooy problème bi, doo ko sax ñeme tontu. Waaw, mais ak lu mënti am daal, finalement ñu gis ni nag moom mi nga xamante ni moo di femme bi dem na fa mbax na doone benn, donte nag newoon na bàyyam américain la, moom kenn du ko laal daal. Waaye finalement bi mu jàkkaarloo ak procureur, moom xam na ni que li bàyyam nekk américain yëpp, tey jàkkaarloo na ak ko gën a nekk américain. Ndax nag procureur moom boo jàkkaarloo ak moom, bu la waxee noppil da ngay noppi, bu la waxee waxal da ngay wax, te nag dëgg ren ngay wax. Donte nag da doon sukkandiku nag di menacer ña nga xamante nag ñoom ñoo di ay clientam. Gannaaw nag biñ jàngatee dossier ba pare nag, mbokk yi, moom procureur sàkku yoon def liggéeyam, mu di na ko yoon daan ko nag loo xamante ni loolu moo charto ak la nga xamante ni loolu la def. Moo daal nag, mbokk yi, bi procureur sàkkoo loolu, tribunal itam nag daal di koy daan 6 weeru kaso yoo xamante ni, mbokk yi, 3 weer yi daf koy tëdd. Waaw, le tribunal a finalement condamné la prévenue 6 mois d'emprisonnement, dont 3 mois ferme, et a ordonné la restitution intégrale des sommes dues assortie de la contrainte par corps. Waaw, loolu nag, mbokk yi, le tribunal daal di mujjee def, ndaxte moom tey jii yor xaalis jàmbur moom ak lu mënti am, même bu dee sax yoon daf la daan, moom da nga koy fay. Moo tax daan nag, mbokk yi, finalement tribunal dogal boobu la jël nag, daan na koy daan 3 weeru kaso yoo xamante ni daf koy tëdd, yeneen 3 weer yi, mbokk yi, du ko tëdd. Loolu nag mooy dogal bi nga xamante ni tey jii kat tribunal jël na ko. Ak lu mënti am daal nag, mbirum natt la woon, mu nekk nag loo xamante ni saa su nekk dafay wéy di nekk polémique fii ci biir réew, mbokk yi. Waaye nag, mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon sànq, fait divers bi nag bu jeexee rek andil leen au moins cas social du mois. Man nag dama bëgg rek ñëpp jàpp ci ngir mu mat, macha Allah, ndax ñoo xamante ni instant bi ñun det la ñuy xaar pour bu mbir mi matee rek ñu jox leen ko ngir seen yaay mën a faju. Mbokk yi, xam nga dafa am nu ñuy doxee, ndax yenn saay bugguma bu ñu lu ñu dugg rek ma yëkkati jox leen, déet, dama bëgg maanaam bu matee kat ñu dem wàññi. Xam nga tey jii bu nit ñëwee kat ne dama am jàngoro wala sama yaay feebar, nga wax ko ñëpp dégg ko, ku ne dugal ci dërëmam. Li gën a itam nag baax nag daal moo di nag ñu ne kat soit tëj nañ ko fii wala kat dañ koy itam nag daal di joxe, waaye nag du dañuy joxe rek lu waaye am dañuy jox leen, déedéet. Dama bëgg maanaam ñu fexe ko def comme ni nga ko daan defee ba mat sëkk, wala nag bañ ne kat mbir mi kat tey tëj nañ ko, li ngeen ñu joxoon kat ñu wàññi ba ñoom itam ñu ne kat li ñu joxoon jot nañ ci, yéen itam ngeen xam. Moo tax comme que nag mbiru xaalis la nag, moo tax daal ñu doxalee ko noonu. Waaye daal am nañ yaakaar daal mbokk yi ci semaine bi bu dee itam nag Yàlla def na daal lu li gën ak lii seen wërsëg, am nañ yaakaar dina mat ci seen taxawaay mbokk yi ngir ñu mën leen koo yóbbul, macha Allah. Kon daal numéro yëpp bi daal mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi. Orange Money bi mooy 77 618 62 08. Mbokk yi, ku ci def rek jàppan daal Yàlla nga ko defal, ndax nag ñoom itam soxla nañ ko bu baax a baax mbokk yi. Mu bàyyi la ngeen teewlu ko.
Mbokk yi, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu leen yéen ñëpp. Képp ku dégg sama kàddu gii rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa yéeguwaay. Kii seen benn doom bu jigéen la boo xam ne dafa jaaxle lool ci wér gu yaramu waajuram bu jigéen. Xëy na diis nañu lool sax nag ñuy ñëw di sàkku ndimbal, waaye dañ naan ku amul la la gënal dangay jéem a dem ca ña nga xam ne ñoom ñoo fi sës. Sama waajuru jigéen nag dafa tawat. Tawat gi mu ngi bëgg a yàgg, waaye ba ñu xamee li ko dal nag yàggagut lool. Gannaaw bi sunu waajur bu góor yi génnee àdduna, mu nuy jàmbat ay metitu biir ak yooyu. Bu njëkk dañoo yaakaaroon ne pajum wolof la. Fu nekk dem nañ fa ak moom, fu nekk dugg nañ fa ak moom, fu nekk def nañ ko, def nañ sunu kéemtalaay kàttan. Mbir mi sottiwut. Ci lañu àgg ci kër docteur, ñu xamal ñu dafa amee cancer ci biir bi. Traitement bi nag cher. Man mii di wax ak yéen, man maay taawam bu jigéen. Awma mag bu góor, awma itam rakk bu góor. Ñun ñëpp ay jigéen lañ te man maay taaw. Amaana sama doole demewut noonu, ndax bu demee woon noonu xëy na duma soxla ay nit di ci mën a jàpp, waaye dak dañoo amul kenn ku dul sunu wayjur wi. Mbir mi nag ñun ñuy xamal ni stade bi soreegut, dafa war a subir li nga xam ne moom mooy chirurgie, maanaam opération, ngir ñu mën a freiner li nga xam ne moom mooy cancer bi. Traitement bi nag wala chirurgie bi, opération bi nga xam ne moom la war a subir, opération bi rek daanaka 600 000 yi toftal na. Te ni ma ko waxee ci ndorteel, damay jigéen, sosuma ci kenn. Moom moomu di sama wayjuru jigéen, yaayam ñaari doom la am, ñaari jigéen. Amut mag bu góor, amut rakk bu góor, amut kenn koo xam ne xëy na bu nu sunuy bët xonqee mën na noo dem ci moom ngir mu fajal ñu ko. Moo taxoon ma ñëwaat fii ngir di sàkku lu ci waay mën a jàppale nga jàppale ñu ci ba nu mën a faj sunu wayjuru jigéen woowu. Li tax nag ñu metti sunu côté mooy maanaam moom dafa amoon mag bu jigéen, magam bu jigéen boobu daanaka cancer moo ko yóbbu. Magu yaayam bi mu bokkal ndey ak baay itam feebar boobu moom moo ko yóbbu, muy feebar cancer. Donc lu ñu ci waay mën a jàppale rek te Yàlla ak yonent bi rek tax, ñu ngi la koy dagaan nga jàppale nu ci.
Kon mu ngi noonu mbokk yi, xam naa nag dañuy ñëw ak yéen ca la nga xamante ni moom moo di seen motivation du jour, comme ni ñu ko defee bis bu nekk mbokk yi. Mbokk yi, seen motivation du jour tey lenn la. Dafa am benn góor boo xamante ni dafa doon waxtaan ak doomam ci li ñu naan mbirum motivation. Motivation nag mbokk yi mooy loo xamante ni kat ndaw bu ci itam nag toppee rek dina mën a am lu ko jëriñ. Waaye nag mu ñëw ak doom ji ci ñaari mbir, muy lu ñu naan courage ak itam lu ñu naan volonté mbokk yi. Mbokk yi, dafa ni doom ji na nga xam ni kat le courage et la volonté ne font pas de bruit, mais ils construisent des destins. Maanaam lii di courage, maanaam am yitte, am fulla, am fit, waaye tamit nag am volonté mooy am bëgg-bëgg. Yooyu nag mbokk yi jarul di ci def bruit, jarul ñëpp xam ne yaa ngi koy def, mais loolu lim lay itam dimbali moo di ëllëg ci biir dafa lay tabaxal sa ëllëg. Ndax mu ne ko le courage n'est pas de ne jamais trembler, mais de marcher même quand tes jambes doutent. La peur est humaine, mais la fuite ne doit pas être une habitude.
Affronte ce qui te fait grandir, pas ce qui te rassure. Waaw, nit ki li ngi naan courage, donte nag am nga ko yenn saa nag warul tax ngay tiit, ngay ragal, ngay xof. Même bu dee lu mu metti metti, mbokk yi, say tànk samp ko dëgër nga jëm ci sa kanam. Ndaxte gis nga boo xasee ragal rek, mbokk yi, da ngay daal di découragé. Te boo découragé nag, mbokk yi, ñu romb la fi bala fi. Moo tax encore mu newaat doom ji, li nga xamante ni nag moom moo di volonté, yaa ko jox sa bopp. Kenn du yëkkati naan la kat ñafeel àdduna kat da ngay sonn, bu teyee nga daanu, bu subaa du baax, bul découragé. Loolu yaa koy wax sa bopp, bul xaat nit ñi wax la ko. Ndax tey jii gis nga saa yoo bàyyee rek, xamal ni kat brisé nga promesse boo xamante ni da nga ko war a jox sa bopp. Yow xam nga la nga war a wax: man damaa war a réussir incha allahu rabbi, man damaa war a bokk ëllëg ci biir ci leader yi, man damaa war a bokk ci ñuy dogal, waaye waruma toog ñu jël décision à ma place. Yow bokkal ci nit ñooñu, waaye bul toog rek ñu leen di jël décision. Moo tax daal encore nag, mbokk yi, charge bi ne encore patience. Mu ne ko: rien de solide ne se construit dans la précipitation. Celui qui préserve lentement va plus loin que celui qui court sans constance. Mbokk yi, patience daa am solo, bañ a yàkkamti. Te chaque jour moo ko sëñ Babacar Sy Mansour nee na àdduna kenn du ko jekku fi ak Yàlla àndu ci, mbokk yi. Te nag mu nekk loo xam te ne jamono bii ñu bëree bëri dañ ko perdre, bëgg a yàkkamti. Da nga gis ko xam te ne tey jii kat day commencé jaay léegi léegi, bëgg a teg bëtam fu ay entrepreneur yoo xam te ne kat sonn nañu ay ati at soog fa ak, mbokk yi. Wala tey jii kat nga gis jigéen buy sëy ne kat damay sëy tey, sama jëkkër am kër tey, am oto tey. Te mbokk yi, suñu yaay dañoo muñoon ci kër yi de. Moo tax yenn saa yi ngay dégg taasukat bi naan, xam naa nag Amath Thiam li may wax ni dina ko dagg daal di may yàq, waaye garaawul. Damay dégg benn taasukat naan, ndax wax ju am solo, nee na kër goo romb ñu kuure karo pasoro gaare fa, jeeg ga fa nekk xaw naa dee da ko faa muñ. Te noonu nag, mbokk yi, dañ koy wax sax, mais xamuñu maanaam dayo bi. Jigéen ñu bëree bëri ñu ngi sëy, pour ñoom dañuy sëy léegi léegi lépp dox, dañuy sëy léegi léegi ñu dugal leen ci R+1, alors que am na ñoo xam te ne tey jii, mbokk yi, fu ñu àgg seen jëkkër démb ci néegu luwaas lañ nekkoon, néegu zeng, jékki-jékki taaba taaba jënd kër, jënd terrain nu, toogaat ay at tabax këru zeng, di dox affaire di dox, ñuy modifier kër gi ba am R+3. Te nag mbokk yi, loolu nag muñkat yi rek la fay fekk, waaye ku dul muñ, mbokk yi, doo fekkee njëriñ bi. Kon yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, bu kenn yàkkamti. Adduna bi Yàlla ñëpp la fi nekkal. Te nag ku sa àpp jot rek, mbokk yi, ci nga am ci nga war a tekki, di nga tekki incha allahu taala. Damay dégg na mbëri naan dama bëgg tabaxal sama yaay kër. Man nag dama ne nag xanaa ko fii kan moo bëgg tabaxal yaayam kër? Waaw, képp daal comme ne daal yaa ngi dee sa yaay, jàppal ni boo góorgóorloo incha allahu taala di nga ko tabaxal kër. Ñi seen yaay jiitu nag, mbokk yi, liñ leen tabaxalee kër moo di saa yu ngeen jullee ngeen ñaanal leen, mbokk yi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, di jéggalu bu baax a baax. Yenn saa yi, mbokk yi, wax ji day bar, làmmiñ gi noonu noonu lañu Yàlla bindee, du dañoo yàqamte dara, waaye yenn saa yi xam nga rek làmmiñu séeréer bay ñëw. Nit ku ne nag ak façon ni la Yàlla bindee nag. Waaye daal mbokk yi, dañuy fexe daal ba information yi daal, mbokk yi, ngeen koy déggee nu mu gën a leeree, macha allah. Fu waaye nekk rek ziar nañ leen bu baax a baax, macha allah. Nuyu Adja Sukay Diouf, yaayu émission bi, ziar ko bu baax, macha allah. Alaaj Maour Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax, macha allah, moom itam nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha allah, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, nuyu waa Brésil yëpp, macha allah, teg ko ci loxoom, waa Italie, waa Turquie, waa Espagne, waa Allemagne, waa Belgique, maa ngi leen ziar bu baax a baax. Waa Jidda nga xam ne nag jamono bi, mbokk yi, ñu ngi waaj aj Màkka bi, Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu, macha allah. Waa Maroc, ñoom soxna Aminata Dieng, maa ngi leen ziar bu baax a baax, soxna Waxuna Chiru. Waaye nag mbokk yi, ziar itam bu baax a baax nag Alaaji Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama yaay bopp Ali Thiam, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha allah. Noonu itam nag laay ziar bu baax a baax, macha allah, Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fall di sama xarit, sama soppe, borom Màkka Bara Gueye, maa ngi lay ziar bu wér. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyu bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di ko ziar bu baax a baax, macha allah. Ziar itam nag bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon, ñu ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax, macha allah, kii itam di soxna Jaara Clarisse, borom ngalax bi, maa ngi koy ziar bu wér. Nga xam nag ama ci am fan yëpp mu ngi rey bo am ci ngalax bi. Waaye itam nag ziar bu baax a baax, macha allah, itam Alaaji Ismaïla, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj, maa ngi lay ziar. Hadj Moussa Dia borom Kidira, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Jaaw Barcelona di sama xaritu bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér.
Soxna Awa Nachiru, soxna Adja Ndeye Fatou Mbaye, maa ngi lay ziar. Aminata Dieng moom itam maa ngi koy nuyu bu baax baax mbokk yi. Njabootu Adja Wadu Fofana itam nag ñu leen ziar bu baax baax macha allah mbokk yi. Ak rek képp ko xam te ni yaa ngi bàyyi xel so sëñ Yaat ma ak sëñ Yamar, maa ngi leen ziar bu baax baax macha allah. Kon daal mbokk yi, am nañ mbégte kontaan te foo ay nekk rek ci biir réew mi, xamal ni que ziar nañ leen bu baax a baax mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.